Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi sant suñu borom bu baax, di julli ci ab yonenteem alayhi salaatu wasalaam, di siyaar mboole mbokki taalibe yi nga xam ne ñooy seetaan seen télé bii di RTT, waa réew mi ak waa bitim réew yëpp, di ànd ak yéen ci seen naafile yi weeru koor. Tey nag xam ngeen ni tey la guddi juróom-ñetteel gi, mooy huitième guddi. Huitième guddi gi nag, sëriñ bi nee na ku ci julli ñaari rakka, moom bëriwut, ñaari rakka la. Ñaari rakka ngay julli, rakka bu ci nekk nga jàng ginnaaw Fatiha xul wala ahad 12 yoon. Kon ginnaaw Fatiha 12 ixlaas, mooy 12 ixlaas. Nee na ku def naafile yi, araf wu ci ne des na ko bindal tiyaabay jaamu Yàlla ak junniy at. Jaamu Yàlla ak junniy at. Aadama rek moo fi nekkoon am fi junniy at yu manqué 50. Kon nag boo jaamoo Yàlla ci naafile yi nga def ko, ñu bindal la jaamu Yàlla ak junniy at, loolu xewal gu rëy rëy la. Kon boo ko defee, araf wu ci ne dañ lay bindal tiyaabay jaamu Yàlla ak junniy at. Dana mel ni it ku leel xeetu yonent bi sallallahu taala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman wépp, mel na ni dajale nga xeetu yonent bi yépp, jox leen ñu lekk ba regg, te benn benn biir nga reggal ko moo gën junni juma. Waaw, benn biir nga jox ko mu lekk ba regg moo gën junni juma. Kon mel ni nag dajale nga mboolem xeetu yonent bi yëpp, reggal leen. Waaw, dégg nga, nee na 70 at. Ok. Waaw, nee na kon xeetu yonent bi yëpp dajale nga leen di leen dundal ba muy 70 at. Xeetu yonent bi yëpp ba muy 70 at. Nee na boole ci tamit mandal leen, mandal maanaam jox nga leen ñu lekk, jox leen ñu naan. Xeetu yonent bi yëpp fii ba 70 at, jox nga leen ñu lekk ba suur, jox nga leen ñu naan ba màndi. Ba pare woddu leen, woddu mooy jox leen ay koddaay, ay yére, ñoom ñëpp. Nee na mel na it ku goreel junniy jaam, fekk nga ñoo xam ni dañ leen a jàpp ay prisonniers, nga fexe ba génne leen ci ay junni junni prisonniers rek, mooy ay jaam, nga fexe ban yiwi leen ñu am liberté. Maanaam junni ñoo xam ne amuñu woon liberté, nga fexe ban am liberté. Te bu ñaanee Yàlla mu nangu ko, mais loo ñaan Yàlla mu nangu ko. Nee te bu dekkee dana dekki waale ak ngëm ak leer gu rëy rëy rëy. Te buy jéggi siraat dana mel ni ak malax siraat. Maanaam bu ëllëgee bu suñu borom atte jaam ñi, balaa kenn dugg àjjana mbaa sawara moom faaw mu jaar ci kaw siraat. Nee na nag booy aw ci kaw siraat da ngay mel ni ak malax. Nee na te des na ko ràmmuloo 70 ñoo xam ne sawara yayoon na leen. Waaw, 70 ñoo xam ne Yàlla leen a gurgur bëgg leen yóbbu sawara, nga ne suñu borom may jox ma ñi mu yóbbu leen àjjana, suñu borom jox leen nga yóbbu leen àjjana. Moo tax mu ni des na ko ràmmuloo 70,000 ñoo xam ne sawara yayoon na leen. Kon loolu mooy ngëneelu naafile guddi juróom ñetteel ga. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.